Fan ci weeru ut wi lay doon. Weer wi seen nañu ko démb ci gox yu bari ci Sénégal, ginnaaw ceenu gi ak kuréel gi nu ko dénk. Université Alioune Diop bu Bambey, ñoom la ñu bëgg mooy lëmbee ga fa tukkee ci étudiants yi dakk. Boobaak léegi grève ak ñàkkum kaaraange waral kilifa yi daara ju kawe jooje fare foofe ca Bambey ajandi njàng ma ba fileeg 4 fan ci weeru octobre. Mbooloom amical ya fa it tas nañu ko. Wàllu wér-gu-yaram ak coronavirus, lu ëpp 100 sage femme ci Sénégal amee jàngoro ji, waral njiit ak mbootaay yooyu soxna di sage femme, soxna Bigué Bambooj, di sàkku ci kilifay Sénégal ñu yokkal leen matuwaay ngir kaaraange gi. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbali xibaar yi ak wu tiis dab Sénégal, umma islam bi yëpp, ak làquk ku tedd ki di Serigne Abdoulaye Thiaw Laye, xalif général des Layènes. Démb la dal di kon wàccab liggéey ci 95 ci at. Ñu denc ko ca Jàmmalaay ci weti baay ju tedd ja Seydina Issa Rohou Laye. Ngir gën a xamee kilifa gi fi bawoo, ñu ànd ak Amadou Sabax Ba.
Aw daxtoo xalbaa, dénk naa la it sama xol. Lu ma waay def, lu mu miti miti rek, naa ko muñ te jéggal ko. Loolu da ngeen ko mën a déggati ci salamtu min allahdaayu turan ma tuja li rabbi wa baabu laay lam yakun murtaja. Kooku mooy Xaadimu Rasulillahi.
Njàngum alxuraan ak sunna nekkoon na li ko gën a ñor. Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye nekkoon juróomi xalif bu Baay Laay ginnaaw génnuk àdduna Seydina Maam Alassane Thiaw Laye ci atum 2001. Mi ngi gane àdduna ci 26 weerub octobre atum 1926. Baay Abdoulaye, comme ni ko ñu bëri daan faral di woowee, yoroon na kàddu kër gi ci xalif généraux yu bëri yi nga xam ne ñoo jiite kërug Baay Laay gi ginnaaw génnuk àdduna Seydina Isa Ruuxulaahi. Ginnaaw ak tàggat ci wetu way juróom bu góor, moom moomee sax yóbbu ko mu jàngaat li nga xam ne mooy diine, rawatina lii di science mystique, ci daara yu bëri ci réew mi. Balaa moo dem ci armée, way juróom bu góor boobu tabboon ko ci lu njëkk mu jiite wayu diine ci guddi gi ñuy màggal ganek àdduna gën ci mbindeef yi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Abdoulahi Thiaw Lahi génn àdduna ci altine 9 ci weerum août atum 2021. Ay atam tolloon ci 95. Ku tedd ki ñi ngi ko denc ca Jàmmalaay ci wetu way juróom bu góor Seydina Isa Ruuxullahi.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Ak làquk Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, umma islam gi yëpp ñàkk ku baax ku daa defar, mooy seedey doom ji Seydina Mandione Laye. Ñu teewlu ko Haas Njogu Jéen.
Ji mu dal ci kawam, defe naa ñëpp xam ne nit la woon koo xam te ni que ni matale woon na lu bari, def na fit lu bari, liggéey na fit lu kenn liggéeyul. Damay wax ni que ni réew mi tey foo làmb rek tey métti na lool, ndax fenn fu ci nekk tey Yàlla boole woon na ko ak ñoom, boole woon na ko it ak njaboot gi yëpp. Kon nag ku mel noonu su fi jógee dana metti lool, waaye nag dañuy xam ni que ni ci Yàlla lañu jóge woon, ci moom it la ñuy dellu. Waaye jàppale ni que ni metti woon na lool biig, waaye nag bu ñu xalaatee ni que ni ñun ñëpp dañu fi jóge, kon war nañu xam ni que ni du fi Yàlla du fi bàyyi kenn, ndax su fi doon bàyyi kenn kon dina fi bàyyi yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag góor gu mel noonu daal, man Seydina Mandione dana metti lool ma wax ci moom, ndax man dafa nekkoon suma modèle, nekkoon sama lépp, ni que ni dana jafeñ lool pour ma génn kàddu yu mel ni. Waaye jàppale ni daal njaboot gi yëpp ci sama tur ak diine gi yëpp ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, bu jaale kilifa diine yëpp, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom saxoon na ak yow lu rafet, saxoon na ak yow lu baax. Kon nag defe naa ni que ni ñun ñëpp ñoo ñàkk, Sénégal rek ñoo ñàkk, àddina bi yëpp ñoo ñàkk.
Seydina Mandione Laye, doomu xalifa bu tedd bi Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, làqu démb. Ñu koy jaale moom it Seydina Mandione ak mbooloom njabootug Maam Limaamul Mahdi yëpp. Ba tey ci xibaar yu tiis dab umma islam bi bu Sénégal rawatina ak làquk xalifa bu Thiénaba Sëriñ Abdourahim Seck, 80 wala juróom-ñetteelu xalifa Maam Amary Ndack Seck, moom ca Maroc la daal di wuyoo sunu borom. Ci xibaar, rakk ja Sëriñ Assane Seck moo koy wuutu ci xilaafa gi. Leeral li Cheikh Anta Diop.
Sëriñ Abdourahim Seck nekkoon xalif général bu Thiénaba dëddu génn àdduna ginnaaw bi ñu ko yóbboo fële ca Maroc doon ko fa faj. Sëriñ Abdourahim Seck nag moom moo wuutu woon maam Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci 26 ci weeru juin ci 2020 bi. Daanaka at ak 2 weer la toog xalif général bu Thiénaba. Moom mi dëddu tey jii de, ku amoon xam-xam la, jàngoon alxuraan lool, ginnaaw dëkk yu bëri yoo xamante ne jaar na fa doon gëstu ci wàllu xam-xam. Ki nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi fi nekkoon xalif général bu Thiénaba, moom it daanu buuf ci wetam di.
Di sàkku xam-xam, mu doon ko jàngal. Moom nag ku amoon xam-xam la, ku amoon gis-gis la. Kii di sëñ Abdourahim Seck, ki nga xamante ne moom mooy sëtam di sëriñ Babacar Seck, nee na ci àjjuma bi rek ñu génn, bi ñu jullee ba pare, def na ba xuboo bu am solo jëmale ko nag askan wi ci bennoo te moytu nag feebar bi nga xamante ne moom mooy coronavirus. Nee na nag neewoon na feebar bi lu am la, mi ngi ci réew mi te mi ngi faat. Sëriñ Abdourahim Seck daara ju mag la yoroon ci dëkk bu ñuy wax Cuuti, nekk ci digganteem ak Thiénaba, toll na ci 2 kilomètre. Ginnaaw bi mu nekkee xalif nag la ñëw fii ci Thiénaba. Dëkk boobu di Cuuti nag, maam Amari Ndaak Seck moom moo ko sancoon. Xalif bi fi dëddu tey amoon na 81 at. Dem na tey jii, bàyyi ci ginnaawam liggéey bu am solo boo xamante ne kii kan fas yéene wuutu di sëriñ Assane Seck, di doom ci sëriñ Talla Seck góor gu mag, moom moo ko fas yéene àggali. Ki nga xamante ne moom la ñu war a teg ci boppu xilaafa gi, mu nekk xalif général bu Thiénaba di sëriñ Assane Seck, moom nee nañ ci atam 1943 la juddu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Assane Seck, ñuy ñaan suñu borom oyofal lool xilaafa gi. Moom kilifa gi sax am na message bu mu yëkkati di kàddu, ñu déglu ko mu jaare ci porte parole am.
Serigne Thiénaba Serigne Hassan Seck mi ngi yëgal mbokki jullit yépp ni Serigne Thiénaba Serigne Abdourahim Seck, macha Allahu, Yàlla jëfandikoo na ci moom coobareem. Yàlla dogal na ni génn na àddina tey jii nii. Ñi ngi wax, ñi ngi ñaan fu taaliba nekk, fu jullit nekk, mën ngaa toog déglu njaboot gi. Incha Allahu, ginnaaw Yàlla dafa dogal ni ci biti la ko defee, bu ñëwee rek danañ joxewaat information pour ku bëgg a ñëw rek teewe si. Incha Allahu nga teew. Loolu mooy kàddu yi nga xam ñu ngi ko doon yëkkati ci ndigalal kilifa yi. Fu jullit nekk nga jàngal ko Fatihatul Kitaab, 10 Lixlaasi ak benn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Mu nekkoon, mbokk yi, li nga xamante ni mooy xibaar yu tiis dap Sénégal, umma islam bi yëpp, làqu ko xalifa général des Layènes Serigne Abdoulahi Thiaw Laye, naka noonu it xalifa général bu Thiénaba Serigne Abdourahim Seck. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala fay leen seen taxawaay yu rafet ci diine l'islam, ca taas ñu ci seen barke. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ñu fàttali it ne ci kanam tuuti, incha Allah, li ko dalee 10 heures, RFM édition spéciale, ni ngeen ko xamee, dina ànd ak Sénégal yépp ci tiis wi dab di wàccub liggéey ak ñaar ci xalif généraux. Dinañ ci ànd ak desk religieux bu RFM, Serigne Oustaz Ndiaga Seck, naka noonu it Haj Mor Thiam, El Hadj Moustapha Ndiaye ak yéen, incha Allah, ci kanam lay doon ci kaw programme bu rajo Futurs Médias. Tam xarit ak ren gi jàpp nañ ab bi àllarba 18 ci weeru ut wi lay doon. Weer wi dañu ko seen démb ci mbooleem gox yu bari yi Sénégal. Leeral imam Oumar Diène bu kuréel ak ceenug weer wi ci Sénégal.
9 août 2021, maanaam 9 fan ci weeru ut bi ñu nekk, mu tombeek jeexitu at mi ci weeru olof yi, muy weeru mu xaram la ñuy dugg nii. Léegi nag bi ñu séentoo weer bi, lamb ñi nga xam ne ñooy suñu ay correspondant, wax ca kër diine, jox leen xibaar yi ñu am. Déclaration bi ñu juboo ne ñun ñëpp mooy nekk te moom la ñu jàpp, mooy talaata mooy nekk benn fan tombeek 10 fan ci weeru ut bi. Tamxarit bi nag mu ngi tombeek àllarba 18 ci weeru ut bi ñu nekk, ca ngoon la ñuy reer. Àllarba 18 ci weeru ut bi ñu nekk, ca ngoon sa la ñuy reer. Alxames nekk feet bi tamit, ñu nekk férié ci at mu bees mi ni muy 1443. Ñu ci ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm ci suñu réew, defal ñu ko ci suñuy njiit ak suñuy kilifa, génneel ñu fi feebar bi ba ñu mucc ci. Yàlla ñu Yàlla defal tamit atum naataange ci nawet bi nga xam ne moom la ñuy séentu te dugg ci, mu nekk nawet bu mu barkeel bu ñuy jariñ. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ci at mu bees bi, dina ñaanal jàmm ak salaam ak sutura ak barke.
Amin. Loole neb jàngoro coronavirus, imam Oumar Diène junj ko ci kàddoom, mu dab àddina, dab Sénégal ba tey ak i jafe-jafe yu mu jural askan wi, rawatina bi yoon sage femme yu Sénégal. Ci xibaar, lu ëpp 100 ci ñoom amee nañu jàngoro ji, moo waral seen ak mbootaay yëglu bu nu sañoon kilifa yi wutal leen ay jumtukaay ci wàllum karange. Njiit la boobu association sage femme yu Sénégal, soxna Bigué Bambodj, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Avant troisième vague bi ñëw, amoon nañ ci 111 sage-femme yoo xamee ni ñoom ñoo nangu woon ni ñeme wax ni am nañu feebar bi. Waaye ëpp na ko, parce que bare na ñoo xamee ni amoon nañ ko. Bi ñu leen ko waxee, dañu wax ni ñoom bugguñu ko wax, ñu wax ñu tudd leen, bugguñu bokk ci projet bi. Donc ce qui fait que ëppoon na loolu. Waaye lim bi ñu am ñoo xam ne ñoom nangu nañu ni am nañu doomu jàngoro boobu, Ñu ngi toll ci 111. Lim bi nga xam ne Jege nañu ñi ko amoon, muy contact yi, mi ngi ci 129.
Cas de décès yi nag, waaw.
Malheureusement, premier deuxième vague bi, on a eu un décès, ñàkk nañ ci benn sage-femme bu nga xam ne loru na ci biir liggéeyam. Bii tamit yàggul torop, am nañ ci benn sage-femme boo xam ne tamit yëg nañ ni moom tamit loru na ci coronavirus
bi. Est-ce que justement, compte tenu de cela, nguur gi gën na leen taxawu, protéger leen, wutal leen jumtukaay yoo xamante ne dana wàññi contamination yi ci seen biir?
Loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy ñaan que maternité yi ñu gën leen a doté de matériel de protection. Na gants yi doy, na masque yi doy, na gel hydroalcoolique yi doy, na eau de javel bi doy.
Ñu des ak jàngoroy coronavirus ak it li nga xamante ni mooy cooxe gu mu dugal ci service bi ñuy fajee ndaw ñi ci hôpital bu Fann, di hôpital Albert Royer. Ci juróomi gune yi ko am ci wàllu woowee, ñeent ya wuy ji sunu borom. Troisième vague bi nag, seetlu gi mooy bàyyiwul tout tànk yi sax, terewul ak tout tànk yooyu seen wàllu bopp ñu ca bari ca Géejawaay. Ñu waxtaanal ci reportage bu Oumar Mbow. Daanaka ñoom xamuñ ca lu bari, li wolof naan gune xamul dara.
Ginnaaw bu ñu defee seeni sieste ba pare, xale yi daal di génn ci mbedd mi di fo. Ñenn ñi di football. Am na sax ci ñoom ñi solul daal.
C'est dangereux. Faut mettre les chaussures.
Ñeneen ñi moom dawal vélo wala leneen moo leen tax a jóg.
Toi, tu fais du vélo, quoi?
Oui.
Pourquoi tu joues pas au foot comme tes frères?
Moi, je ne veux pas jouer du foot.
Tu dis?
Je ne veux pas jouer.
Et là, tu fais juste du vélo, quoi?
Oui.
Tu veux pas jouer au foot?
Son vélo est gâté.
Hein?
Son vélo est gâté complètement. Et j'ai une trottinette. Ma trottinette aussi, c'est gâté.
Moo ne de ñoom ñëpp yëg nañ ne bokk nañ ci couche vulnérable yu troisième vague yi.
Tu sais que Corona tue les enfants maintenant?
Oui.
Mamadou ak Maham Tall ñooñee nag ne dootuñu nag génn te soluñu masque ngir rek mucc ci mbas mi.
Fallait mettre le masque.
D'accord. Ouais. Quand je sors, je vais porter mon masque. Quand je reviens, je lave mes mains avec du savon.
Moi aussi, la même chose. Quand je sors, je porte une masque. Pendant, si je pars un peu loin, j'achète un autre masque pour mettre dans ma poche. Si je fais beaucoup de minutes là-bas, je vais changer de masque. Et si je reviens à la maison, je lave mes mains.
Ok.
Fi mu ne ni nag tembe mbas baa ngi faat ay nit yu bari, rawatina jigéen yu wanaloor ak xale yi, même ñi ci gën a tuuti xam nañ ko ci banlieue bi.
Et là, vous êtes nombreux là, voilà quoi, vous n'avez pas de masque, il n'y a pas de distanciation sociale.
RFM, cité Aline Sow, Omar Mbow.
Jërëjëf Oumar. Association di organisation yu taxaw ngir ak ak yelleef doomu aadama, la ñu bëgg mooy président Tchad ba woon Hissène Habré ñu génnee ko ci kaso bi, def ko résidence surveillée. La ñu koy bañal mooy ak jàngoro coronavirus. Ginnaaw bi njaboot gi jokkoo ak ñoom, moo waral yooyu mbootaay di yëngu ci ak ak yelleef doomu aadama ñu mel ni Afrikajom Center, waa RADDHO ak Forum du Justiciable yëglu jëmee ci kilifa yi ngir kon résidence surveillée ngir Hissène Habré. Président Babacar Ba bu Forum du Justiciable lañ ciy teewloog Haj Ndour Seydou Nourou Ba.
Fan yee ñu weesu, ki nga xam tey ñoom ñooy famille Hissène Habré dañu saisiroon les organisations de défense des droits de l'homme, lu ci mel ni RADDHO, lu ci mel ni Amnesty International, lu ci mel ni Ligue sénégalaise des droits de l'homme, lu ci mel ni Afrikajom Center ak même le Comité sénégalais des droits de l'homme, di alerter ci état de santé fragile bi nga xam tey moom la Hissène Habré am. État de santé bi mu am mayetu ko muy nekk dans les liens de la détention. Hissène Habré dafa feebar ba pare sax dafa am moom mag la. Donc xam nga même yenn pays yi sax, yenn dëkk yi, bu dee da nga am yenn âge yoo xam ne dafa avancé, boo nekkee mag duñ la sax tëj kaso, dañ lay xool naka la ñuy def ba mun la féexal. État de santé mayetu ko mu nekk ci kaso bi. Moo tax ñun ñuy demander à ce que soit nañ ko defal benn aménagement de la peine, soit ñu assigné ko à une résidence surveillée, wala mu am lu ñuy wax benn grâce humanitaire wala benn amnistie humanitaire.
Maanaam ñu bàyyi ko.
Loolu voilà, ñu bàyyi ko, parce que déjà li amoon solo mooy topp nañ ko, condamné nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët. Maintenant nag, comme mag la te fu mu nekk nii téye ko sa loxo ba mu dee ci kaso bi, loolu ñu jàpp que ni gàcce la. Te bépp prisonnier également dafa am droit à ce que santéem nit ñi di ci bàyyi xel. Toute personne a droit à la vie. Donc condition yëpp boo ko boolee te ñu nekk ci période de pandémie, ñu gis que ni première vague bi mu ñëwee mayoon nañ ko permission mu génn, deuxième vague bi ñëwaat, troisième vague bi moo gën a doy waar avec variant delta bi. Ñun ñu jàpp que ni wax dëgg Yàlla santéem Dafa menacé wu. Donc ñoo ngi demander à ce que l'État du Sénégal soit nañ ko defal benn grâce humanitaire wala boog ñu assigné ko à une résidence surveillée, mais ñu génne ko ci kaso bi nga xam ne fa la nekk, parce que état de santé bi mu am ak âge bi mu am mayetu ko muy nekk ci biir kaso bi.
Ñu wutali université Alioune Diop bu Bambey. Foofee kilifa yi la ñu dogal mooy aj njàngale ma ba fii léegi 4 fan ci weeru octobre 2021 ak it tas lépp lu fay amical yu étudiant yu Bambey. Li ko waral di yëngu gu daara ja nekkee ak ñàkkum karange. Babacar Diouf ci leeral.
Assemblée université Alioune Diop bu Bambey jël na ndogal bu fi masta am, dakkal lépp lu jëm ci coordination amicale, coordination des étudiants, dakkal njàng ak njàngale mi ak examen yi nga xamante ni ñoom lañ doon def. Loolu nag du nu mën a tàmbaliwaat bu dut ci weeru octobre bee ñu jëm, ca 4 octobre sax lañ wax. Autorité université yi ne li tax ñu egsi fii dëddi dañoo menacé seen kaaraange, wante tamit franchise universitaire yi, coordination des étudiants yu Bambey dañ koy saax-saaxee nu mu leen neexee. Blocage bi ñuy bloqué administration université Alioune Diop bu Bambey tamit bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu jël décision bi. Assemblée université Alioune Diop bu Bambey ne étudiants yi le 27 juillet bi danoo perturbé ay examen yoo xam ne ni dafa amoon ca ECOMIJ, maanaam économie, management et ingénierie juridique. Beneen mbir mi nga xam ne moo tax ñu dakkal njàng ak njàngale ci université Alioune Diop bu Bambey, nee nañ ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi danoo boycotté lépp lu jëm ci examen ci UFR SATIC ak SDDR, muy développement durable. Mais li ñu waxut ci communiqué bi moo di étudiants yi démb ci ngoon lañu jotu ne kenn dootul jàng fi nga xamante ni moo di université Alioune Diop bu Bambey fii ak li nga xam ne moom la ñuy ñaawlu di ko laaj boobaak léegi kenn defalu leen ko. Étudiants yi dogaloon ne dañoo def grève illimitée, maanaam grève boo xam ne ni amul app. Mu mel ni nag décision bi assemblée de l'université Alioune Diop jël du am benn jeexital ci li nga xamante ni moom mooy dundinu étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci Bambey, ndaxte fi mu nekk nii ñoom dakkal nañ seen am njàng ba ci ñu bëri dem nañ seeni kër. Université Alioune Diop nag bañ ko sanceeg léegi ay jafe-jafe lay dund. Étudiants yi lu nekk ñu ngi ko doon ñaan, wante benn recteur mosta jël dogal bu ni mel, dakkal lépp luy jàng ak jàngale ci université bi le. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf sëñ Babacar. Linguère la ñuy wutali. Association way juri ndongo yu CEM Alboury Ndiaye ñoo bëggul ñu daal di soppi tur ak daara ja ngir nouveau lycée ba fa. Bu nu sañoon daal tur wéy wéy turab buur ba Jolof ba woon, bañkat ba woon, Alboury Ndiaye. Baye Assane Diaw.
Ki jiite waajuru ndongo yi jàngee ci CEM Linguère commune 2 daa yaakaar ne li ci xew ni sax du dëgg du yoon. Abdoul Ba daa jàpp ne tur wi dañ ko war a bàyyi ak CEM bi.
Dafa am problème bu ñu posé léegi ci lycée ex-CEM Albouri. Dama jàppoon ne lycée Albouri kenn waru koo déplacé. Albouri Ndiaye fu mu nekkoon boobu indépendance presque amugul, kenn waru koo déplacé. Lycée ba la nekk ci kaw yoonu daara bi, boobu la ñu war a tuddee nouveau lycée, ñu wutal ko beneen tur ngir Yàlla, ñu bàyyi lycée Albouri Ndiaye nekk lycée Albouri. C'est-à-dire il faut que Linguère, association parents d'élèves Linguère defaat seen loxo ci école yi. Dañoo bàyyee école bi, bàyyi école bi, bàyyee xale yeeg seen bopp ba xamatuñ sax lu xew ci école.
Mi ngi si tekk di naqarlu xaalis bi jéggi dayo bi ñuy laaj waajur yi saa su seen doom yi di def examen wala concours.
Il faut que association nationale, régionale ak locale des parents d'élèves xoolaat seen bopp. Maanaam inscription élèves yi dafa cher léegi. Xam nga entrée en sixième 500 la woon, léegi ñu def ko 1000 francs. BFEM xaw ma 2500. Xoolal crème, candidat bu nekk 10 000 francs ngay fay. Bac xaw ma 8000, xaw ma 7000, mais c'est trop cher. Loolu il faut que association nationale des parents d'élèves xoolaat loolu. Élève warta yore fonctionnement école, élève warta yore fonctionnement examen. Te soo xoolee frais yi nu ñu leen di organiser, presque élèves yi ñooy fay lépp, dafa cher.
Wante moom mi ngi rafetlu jéego yi CEM Linguère commune 2 teg ba tabax lu tolloog juróom-ñetti salle de classe ak benn magasin ci jibaay boppam te kenn fekku ko ci. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar la Jassane.
Bismillah.
Ñu door ak wàllub basketball ak lu jëm si final Coupe du Sénégal démb si jigéen ñi. AS Ville de Dakar moo daan équipe bu Duc, daanaka 68-49 la mujjee ci stadium Marius Ndiaye. Fatoumata Dianko bi ñu def MVP, mooy joueuse bi gën a xarañ ci boobule final. Moom nag nekkoon ay jamono ca Duc te di football di basket léegi ca waa Ville de Dakar, wax na ni lii moo tax ñoom ñu am ndam ci kaw waa Duc yi.
Match la boo xamante ne préparé woon nañ ko bu baax, alhamdulilah, ñu joué collectivement, Yàlla def tey ñu am ndam. Équipe bi ñoom ñoo kii, ñu xam ne que tey j'ai la main, ñoom ñëpp ñu joué ak man, Yàlla def ñu gagné. Parce que loolu mooy esprit d'équipe bu Ville de Dakar, ñëpp dañuy solidaire autour de l'équipe.
Waaw, joueuse Duc la woon, xam nga foofu laa jógee, def naa fa lu bëri loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla defaguma ko ville de Dakar, mais basket kese la woon. Duc foofu laa nekkoon, Yàlla def tey jii ma ñëw fii, donc ça reste dans le cadre du jeu. Waaw, du yomb moom, suñ wax Duc moom équipe bu baax a baax la, wax dëgg fa Yàlla. Donc dañ koy préparer rek bu beneen match ñëwee ñu jéem a donner le maximum de ñu après match yi ñu jot a joué tey jii, ñu xool les erreurs, ñu jéem ko rectifier balaa prochain match, incha Allah.
Ñu daal di wax itam ci ndoorteelub tey ji si ngoon, préparation jëm si Afrobasket tournoi bu Ndakaaru. Góor ñi war a dem foofu nag dinañu basket fii seen diggante ak waa Guinée. Laata ñoom nag Rwanda dina basket ak benn sélection locale. Suba Sénégal dina basket ak waa Rwanda. Muy tournoi boo xam ne ci waajal seen bopp ngir dem ci Afrobasket bi war a tàmbali 24 fan si weer bi ñu ne mu nga jeex 6 fan ci weeru septembre ca Kigali lay amee. Nu daal di jeexal ak wàllub football jëm si football bitim réew yi. Tey ji dinañu amal jëm ci retour yi nga xam ne moo di deuxième tour préliminaire bu Ligue des champions. Monaco mook waa Sparta Prague dinañu joué ci Monaco. Ci àll ba Monaco moo leen demoon dóor 2 bal si 1. Wàllu footballu mboorum géej, Sénégal ngi waajal jëm si Coupe du monde bi ñu war a doxal gannaaw bu ñu jëlee Coupe d'Afrique bi. Ki nag di Ngala Sylla wax na ni 14 xale yi mu wóolu dafa di ay gone yu bees yu mu indi, waaye itam ñu fi nekkoon te am expérience ngir nag mën a fexe ba Sénégal ba demee foofa mu bokk si juróomi réew yi gën a xarañ ci footballu géej. Loola la ñuy wàcc ci pegg yi géej yi nekk fii ci Ndakaaru, Alaaji Asan.
Que sax daal di indi coupe bi nañu wees juróom ya.
Waaw, ñoom daal Loolu la ñu nattagu mooy bokk si juróomi, xëy na après ñu seet.
indi coupe du monde. Incha Allah.
Alaaji, sa jasneer bi jekk na de.
Jërëjëf Malal. Ñu egsi ak mbokk yi ci chronique culture bi. Ginnaaw Malal moom du changé, ñu daal di jublu ci cosaan geeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Brésil ba Thiès, Sheila di ab styliste brésilienne ku ñu ràññee loolu ci àdduna bi, moom itam mu ngi dugal loxoom ci sensibiliser askan wi ngir mbas mi deltu ginnaaw. Moom nag li mu gën a accès message yi mooy ñuy faral di sol masque, waaye itam ñu mën a dem vacciné wu ji. Daanaka sax artiste bile daal dina joxe lu ëpp 1000 ci ay masque. Reportage Cheikh Anta Diop.
Kii di ab brésilienne di Sheila, nekk styliste bu mag, ñu xam ko lool ci àdduna bi, dikkoon fii ci diwaanu Thiès, nee na li mu gis fii de jéggi na dayo, ndaxte mbas mi saa su nekk mi ngi gën a jolli fii ci Thiès. Loolee tax nag mu indaale nag ay masque yu bari, lu toll ci ay junni, jagleel ko jigéen ñi ak waxambaane yi fii ci diwaanu Thiès. Moom sax sàkku na ci ndaw ñi jigéen ñi ñépp ñu dem ñàkku ji.
Confectionné 5000 masques.
Defar naa 1000 masque ak 400 ngir jagleel ko askanu Thiès. Dama cee dugg sama loxo ci xeex bi, ndaxte jàngoro ji bari na lool. Ñu bari fii Sénégal damay gis ñu bari naan jàngoro ji amul, waaye lu am la. Man defal la ma dëkk ji Brésil, faat na fa ñu baree bari. Li may ñaax askanu Thiès, waa Sénégal gi yëpp, na ñëpp dem pingu ji, ñàkku moo leen di aar.
Ça existe au Sénégal. Ça, c'est vraiment sérieux.
Kii di Habib Niang, nekk responsable politique APR fii ci Thiès, ne nag lu wér la te ku ci nekk war ngaa dugal sa loxo ci xeex bi di takki masque yi.
Si loolu, masque yi moom moo ko defar boppam, confectionné ak tissu am aaram avec des laboratoires. Mu ne masque yi, masque bu nekk tey boo ko takkee sa bopp mun na am si yow 3 weer, da nga koy fóot rek. Di ko ne masque yi de, bu soobee Yàlla dinañ ko jox tamit population ci saabu du fi rek la yema. Mu dafa bëgg bu paree aussi di dem ba Touba, parce que nee na màggal bi aussi tamit il faut gars yi takk ay masque.
Jamono yi nag ay ndaw lañu tàggat, jox leen ay masque ak gel ak ay flyers, ñu dugg ci quartier yi fu mel ni Thiali, Jaxaaw, Madina Fall, Kawsara Fall ba Ngent, ngir gën a àgge askan wi jàngoro ji, loraange ji nga xamante ni indi na ko jamono yi ak ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan fii ci diwaanu Thiès.
Fàttali leen ne itam ni ki démb waa Louga, yenn ci acteur culturel wu Louga, ñoom itam kon daal dinañ lancé ab caravane de sensibilisation. Donte ne nag mu ngi andi ay jafe-jafe ñi yëngu ci wàllu aada, waaye mbas mi mu ngi inspiré tamit ñeneen yi, ndax Section sénégalaise de la Communauté africaine de culture, ñu gën ko xam ci CACSEN, moom itam dafa daal di basé wu ci expérience yu ñenn ñi dund ci confinement bi ngir daal di taxawal ab livre, benn téere bu ñu sukkandikoo ci APS bi ñu dippee À l'ombre des voix. L'Harmattan Sénégal moom moo ko daal di édité. Téere boobu dinañ ko siiwal ci semaine gi ñu nekk. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiis wi réew mi fanaanoo moom la journal yu bari xëy yeewoo, mu di làquk Chérif Abdoulahi Thiaw Laye, xalifa général des Layènes, ak bopp Serigne Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba. L'Observateur, Enquête, Vox Populi, Tribune, L'As ak Témoin, ñoom ñëpp ñu xëy tàgge ñaari nit Yàlla yi wàccub liggéey. Ubbi L'Observateur, kenn ki di Seydina Abdoulahi Thiaw Laye, yéenekaay bi nee nañu moo ne woon juróomeelu xalifa général des Layènes. Démb ci altine ji ca la nelaw, ñu denc ko ay boori 9 heures ci guddi, maanaam 21 heures, ca wetu way juróom wu tedd wa di Seydina Issa Rohou Laye. Baye Ablaye Thiaw Laye, L'Observateur nañu ci weeru avril 2001 ci la toogoon ci jal bi, wuutu woon fa Seydina Maam Alassane Thiaw Laye. Démb ci la làqu ci téeméeri atam yu manqué juróom, di 95 ans. Beneen nitu Yàlla gi nelaw démb di Serigne Abdourahim Seck, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo ne woon juróom-ñetteelu xalifa général bu Thiénaba. At ak ñaari weer la toog ci xilaafa gi. Ca Maroc fa la wàcc ab liggéey. Addunaam yépp nag mi ngi ko jagleeloon Yàlla sunu Borom, yonent bi, Alxuraanul Karim, julli ak mbay. Vox Populi nañu xalifa général des Layènes di Seydina Abdoulaye Thiaw Laye noppalu na ginnaaw 20 at yu mu yore woon xilaaf ak Maam Limaamu Laay Almahdi gi. Ma nga tëdd léegi ca wetu baayam bu tedd ba di Seydina Issa Rohou Laye. Juróom-ñetteelu xalifa bu Thiénaba moom it di Serigne Abdourahim Seck, ginnaaw 14 weer yu mu doon xalifa général Thiénaba, wàcc na liggéey démb. Tribune nañu suñum réew di Sénégal mi ngi jooy Serigne Abdoulaye Thiaw Laye, di jooy Serigne Abdourahim Seck. Enquête dina kay nañu moom Serigne Abdourahim Seck ma nga noppaloo ci réew Maroc. Waxaguñu nag ab néewam kañ la war a yegsi, waaye njaboot gi sàkku nañu ci taalibe yi ci ku ci nekk na toog këram defe fa ay ñaan. Témoigné mi xëy di ñu tàggee ñaari jàmbaari lislaam yi, dolli na ci di ñu leeralal ne Serigne Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba, mi ngi làqu ci 80 atam ak ñaar, maanaam 82 ans. Gone yi 2 ans yi baalu ko jege. La si ne kay nee nañu troisième vague bi ci coronavirus bi ak variant delta bi sonal na leen lool. Wàññi nañu 15 xale yu wopp ji sonal ba ñu nekk ci état bu garaaw. Wàññi nañu it ñeenti gone yu wopp ji faat. Ca ñoom am na ci benn parental bu 8 weer. Lise ko xamal ñu ne ci Albert Royer ca la xewe. Ñeenti xale yu Covid 19 bi yóbbu, bokk ci ñoom benn liir bu toll ci 8 weer. Le Quotidien xëy di ñuy xibaar ne ñàkk ñu ñàkk nit ñi ngir aar leen ci wopp ji, mu di vaccin anti Covid, jigéen ñi wérul li léegi bokk nañu ci. Yaatal nañu ko ba mu yegg ci ñoom léegi. Femme enceinte yi ñoom it mën nañoo vacciné wu. Association gi ëmb gynécologue ak obstétricien yi ci réew mi di xamle ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien ne xeeti vaccin anti Covid 19 yi am ci réew mi, jigéen ñu wérul yi ak jigéen ñiy nampal mën nañoo jël xeeti vaccin yëpp. Waaye nag bu dee jigéen ñu wérul yi ñoom, lu ñu ko mën a moytu ci seen 3 weer yu njëkk yi moo gën. Fegu moo gën faju. Soleil national mel na ku naañu moo taxit pharmacie yi ci réew mi mbir yu yombul ci ñoom guddi yu ñu toll. Sibiru bi ak grippe bi ñëw fekk fi coronavirus bi fi newoon, nit ñi yittewoo yenn garab yi, tax na am na benn pharmacien bu leen wax ñoom waa Soleil national ne yenn médicaments yi tàmbali nañoo ñàkk di rupture ci pharmacie yi. Li ci Source A kenn xamul noo koy tudde. Mu njëkk journal bi ci examen BFEM yi ñu tàmbali démb ci réew mi, ci la ñu gis lu doy waar ca département bu Louga ak ca Linguère. 300 candidat ak fanweer yu waroon a examen BFEM te kenn gisu leen démb ca centre d'examen yi. Yéenekaay bi nañu 200 candidat ak 60 yi ca département bu Louga la, 70 candidat ya ca des ca Linguère la. Ci lamb ji laa jëm ak sunu lamb mi xëy ci ndeem si Yàlla Mbaye Guèye, Tigre de Fass ba woon. Yéenekaay bi wax ñu lu bari ci lu ñu bari umpale woon ci moom Mbaye Guèye. Moo ko wax waa sunu lamb ci ak dundam. Nee na leen bëri na ci carrière am 70 combat jàpp 80. Am na sax ñu daan wax naan moom Mbaye Guèye jinne la. Mu ne it moo gënoon a siiw ñoom Siteu, ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye 2 yi ñuy tudd tey. Xamal na leen ne Serigne Fallou Mbacké moo ko ne woon da nga doon boroomu tur ci réew mi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Modou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ko noonu. Yéen ñu doon teewlu, mbokk yi, xibaaru 8 heures yeeg RFM, rajo Futurs Médias. Bokkoon na ci ne ay xibaar tiis wi Sénégal, umma islam bi yëpp yeewoo tey ak làquk ñaar ci xalifa général, xalifa bu maam Limaamul Mahdi Laay, Serigne Abdoulahi Thiaw Laay, waaye it Serigne Abdourahim Seck Thiénaba. Ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yokk seen leer, taas ñu ci seen barke, ca fay leen taxawaay gi ci diine l'islam. Ci kanam tuuti, incha Allah, RFM dina ànd ak yéen ci programme bi ci wàllu kon waxtaane sunu mag ñu baax ñi fi bawoo, waaye it ndondu geeg solo gi ak li nga xamante ni mooy wàllug islam. Feet ak tamxarit gi 18 fan ci weer wi lay doon. Jàpp nañ ab bi démb ginnaaw ceenug weer wi, ginnaaw bi nu ko gisee weer woowee ci gox yu bari ci Sénégal. Université Alioune Diop bu Bambey, kilifa yi lañu dogal mooy ajandi njàngale ma ba fileeg 4 fan ci weeru octobre. Li ko waral di yëngu gu daara ji yëngu, ñàkkum kaaraange fa. Daal dinañ sax tas mboolem luy as amical yu étudiant. Wàllu wér-gu yaram ak coronavirus.
Virus gi lu ëpp 100 ci sage-femme yu amee jàngoro ji boobaak léegi mbas mi dugg Sénégal moo waral njaaxlem association sage-femme yi Sénégal. Seen présidente naka noonu, soxna Bigué Ba Mbodj, di sàkku ci kilifa yi ñu yokkal leen matuwaay yi ngir moytu geek kaaraange gi. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, ci wàllu digital gi Maysa Mbaye, réalisation Hadj Ndiogou Diène. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen incha Allah ci penco geek RFM.